Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi fii ci Thiès Thiaye, benn dëkk ñaari gaar. Ñëw fi ngir li nga xamante ni dégg ngeen ko ci réew mi. Couvre-feu diggante Thiès ak Dakar. 21 heures da ngay dugg sa kër dem tëdd. Tëdd nañ wala tëdduñu, loolu yëpp dinañ leen ko dégtal. Ñi nga xamante ne ay chauffeur lañ nekk ci réew mi, nga xamante ne bu ñu tëddee seen xel du dal, ñoom chauffeur si bu ñu tëddee seen xel du dal. Saa su ne ñu ngi xalaat oto yi ñu bàyyi ginnaaw. Bàyyi gi kilifa gi, maa lay ziar, jàkkaarloo sama Maa lay ziar.
Waaw, sa waay nag gaan dimbali ma gaan. Mënu ma wax loo naa ngi delloo ziar.
Tribunal la.
Mamadou Gueye laa tudd.
Mamadou Gueye.
Waaw.
Lan nga fi?
Man chauffeur laa. Chauffeur transport irrégulier. Waaw, moom de laay liggéey ndax awma leen lu ma liggéey ndax chauffeur laa. Sama oto nag yor naa, nekk naa ci làmb ji ba bàyyi ko, awma leen ma jënd samay mag jàppale ma. Ma am oto bii nag.
Da nga daan bëre?
Dama daan bëre, man la ñu doon wax Bruce Lee numéro 2.
Bu Thiès.
Bu Thiès. Maa ngi woon écurie Tapha Tine, ànd naa un an et demi. Après combat mook Elton laa fa jógee. Doog faa jógee ñëw fii feebar, ñëw Thiès def fi un an, doo ko fay jógee waat dem xam sa cosaan maak soq ci laalam laalam tudd guddeeg bëccëg. Maa ngi ko nuyu au passage mook jatle ma ngi États-Unis. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Kii champion la, mbër bu yàqu la. Sama mbokk la.
Jël naa nag ba doyal. Barke Sëñ Tuubaa.
Mais nan nga gisee yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Thiès, ñu ne couvre-feu am na diggante Thiès ak Dakar, 21 heures dañoo war a tëdd. Ngeen lan, ban gis-gis?
Ba ngaa dégg dëgg. Man Mamadou dey, Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar. Lamb nekk naa ci bu jóge ci musuma sax sànni xeer. Luy nuyoo ak violence man doxuma ci, waxuma ci. Démb Dakar laa fanaan, sama oto bi 20h15 laa tëdd. Barke Alxuraan, ba 4h15 laa jugaat sama oto. Ndax taluma yenn yi, taluma ko. Liggéey laa bëgg. Xale laa, mais nag bu état defee leen, même bu ma ci àndul, bu nekkul lu ma bëgg sax dama ci ànd. Parce que état moo ñu suñu, mooy suñu kilifa quoi. Lim dogal nag, xañ na li tax mu dogal ko moom moo ko xam. Xañ na tamit li ñuy wax ci dëkk bi am na, mais man gisaguma ko, teguma ci sama bët. Ku deek sa bàmmeel.
Dëgg la. Est-ce que boo tëddee di nga nelaw, bàyyi sa oto ci biti, gars yi
coow? Laa fanaan, dëkkuma Dakar, Njaxate Njaasaan gi laa dëkk. Moi je suis né à Njaxate.
Ndeysaan.
Njaxate Njaasaan gi laa dëkk. Su ma liggéeyee ci oto bi laay fanaan, su ma demul Pikine fanaan sama kër gars yi. Sama oto bi laay tëdd, mooy sama matelas dodo. Su dul loolu nag damay ñibbi.
Taxawal. Maa lay siyaar sëñ bi, noo def? Ni ma teel la ndox. Yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm kay.
Tur bi nan la?
Sëñ Mbacke laa tudd.
Sëñ Mbacke, couvre-feu bi Thiès noo ko gisee?
Waaye couvre-feu baa ngi métti rek, ñun moom xaw nañoo sonal quoi. Ndax 20 heures dañuy wàcc ñibbi. Xam nga dañ daan daw ba ay 23 heures di am xaalis, léegi yooyu yëpp amatuñ ko. Ndax couvre-feu bi. Ñun daal li ñuy ñaan président moom mu dimbaliñ ci gars yi, gars yi sonn nañ lool. Grève métti na, ñii di taal pour ne tali bi, te lu ko waral lépp couvre-feu bi la, mu bàyyi Thiès Dakar rek couvre-feu, yéen dëkk yi mu bàyyi leen noonu. Loolu daal ñu ci métti lu quoi, ñun Sénégalais yi, dëkk bi métti na lool. Pensa da ngay daw 3000, pensa nga daw 4000.
Ñii la puna ak ñi sànni xeer, loo leen di wax?
Loolu dañoo def yëpp koo rek, ndax li ñuy def tal bi amul, fajul dara. Ay taal puno yi yëpp fajul dara. Ñun daal nañ toog rek xaar ba keroog mu koy dindi, ñu soog a am jàmm.
Ayca yóbbu ma ñu dem. Ayca gaynde jaay, ayca laay laay la laa, waaw baax na. Ayca waaw. Wasaare. Defal wasaare wasaare parce que fii laa ñëw tey Thiès ay bomb. Eh soxna si, soxna si, naa def? Ma laaj la, waaw ma laaj la rek. Ah noo def, yaa ngi ci jàmm? Continuer, loolu baax na. Grand, maa leen di siyaar. Noo def ak coono? Ayca ana Bas? Bas ñëwal. Grand, maa lay siyaar de.
Delloo ziar wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax.
Noo dundee couvre-feu bi Thiès?
Metti.
Metti na.
Torop. War a liggéey ñu teel a fii couvre-feu guddi guddi gi nit ñi duñu daje. Bëccëg gi nit ñi daje. Lii ni ci biir waxuñu ko, dañ ko wax. Buñ sonal nit ñi ah.
20 heures, est-ce que di nga tëdd?
Ah, mënu ma ko de moom. Mënu ma ko de.
Waaye di nga dugg sa kër.
Dinaa dugg sama kër mais mënu ma
Dañoo pasteefu de, alkaati yi dañoo pasteefu.
Ñun nag bañu taal yaay ndeer, ñun ak ñoom fii bañu ci dara. Ah waaw.
Gaa yi ngi taal puno di sànnantey xeer.
Ñëpp dañoo sonn, dëkk bi amul xaalis, ñu def loolu noonu lépp dañu sonal gaa yi rek. Dañ bàyyi gaa yi ñu liggéey. Dañ bàyyi gaa yi liggéey. Ñun instant ñu ngi toog ni mais suñu xel dalul. Aussi léegi ñu fekk ñuy fii nañu da ngaa yóbbu. Bu ñu yóbbu ku nekk 6000 ngay fay.
Lu tax loolu?
Ah, egg fa nga laaj leen ko ba xam.
Yéen lan ngeen, lu ngeen liggéey?
Jakarta lañu yor. Waaw, Jakarta lañu yor di liggéey, mais léegi gars yi ñëw fii nañu doñet yóbbu, ku nekk 6000 ngay fay. Aay nañ la liggéey guddi, bëccëg gi boo toogee di liggéey ñu ne doñet yóbbu. Sa kër la fa yóbbu, boo sàccee ñu jàpp la téye. Ah mais nañ wax ne dëgg li fi am tamit. Sénégal neexul la joxal sa waay moom mu wax.
Kilifa gi, tur bi?
Man Joko yoro joroma Jakarta de, dawaluma Jakarta, dama toog.
Tur bi nan la?
Man.
Jakarta, Jakarta la.
Ah.
Xaritu Jakarta Jakarta la.
Non, man dama xaritu Jakarta nag.
Ñii di dawal Jakarta duñ sa xarit.
Non, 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 duñ sama xarit.
Ah.
Mënuma Jakarta, waaw, mënuma Non, fii lañ ma fekk ma toog quoi.
ñëw toog ñëw toog fii. Ah, ñoom ñoo la fekk.
Waaw.
Ah, noo gisee couvre-feu bi?
Couvre-feu jaru ko. Da koo jarul. Couvre-feu kay guddi ak bëccëg la, mais bëccëg guddi kese. Xanaa dajaloo bi amul bëccëg amul. Waaw, lan moo tax defuñu ko bëccëg, ñu def ko guddi rek? Boo koy def guddi nga bàyyi ba 23 heures kay. Mais bëccëg 21 heures amul sens. Bu koy def kay da koy def fépp.
Diggante Thiès ak Dakar.
Fépp la laa la wax.
Yéen waa Thiès daa mel ni respecté woo leen mesure barrière yi, moo tax ñu jëlee leen mesure, yéen ak waa Dakar.
Yow yaa wax loolu. Waaw, waa Thiès.
Tax état bi def ko di.
Déedéet, déedéet. Thiès amul ko takkul max, amul ko tase ku takkul max, amul. Koo ko tase fii amul jagoor Jakarta, amul client, amul kenn, ñëpp a takk max. État bi kay daa def lu ko neex rek la def. Waaw. Thiès ba dañoo respecté kii.
Ayca, tur bi?
Mohamed Sow.
Mohamed Sow.
Waaw.
Lan nga?
Man daanaka moto laa yor, ah, mais mécanique.
Chauffeur Jakarta nga.
Waaw, moto laa yor, waaw.
Waaw, chauffeur Jakarta amul daanaka. Chauffeur Jakarta nga.
Waaw.
Ban heure ngay tëdd?
Man, ah, heure bu gars yi wax rek, ay 20 heures rek.
Démb ban heure nga tëdd?
Waaw, man démb 20 heures laa dugg sama gaal, mais tëdduma heure boobu.
Tàllal sa loxo ma xool.
Ah, maa ngi nii.
Loxo yi bokkul ci loxo yi doon sànni xeer de.
Non, man su ma paree pour sànni xeer, xam nga fii laay nekk. Xam nga 20 heures day jot, du ma ñibbi, ànd ak booy di kii, mais dama xam ne loolu amul benn sens quoi. Xam nga, mais magi tamit lu mu def nii tegul ko fenn, xam nga tërëroo ñi ay kii, te am na ñoo xamante ni guddi la ñuy job, am na ñoo xamante ni mooy loolu. Waaw, duñ mën a job bëccëg bi. Affaire bi loolu la rek. Waaw, couvre-feu bi moom mooy loolu, pour man jarul ko woon quoi, xam nga. Jarul ko woon. Te fii ñu ngi naan ay corona, mais man musuma gis kër goo xamante ne dañ leen a quarantaine, soit ñu ne fii mu am corona bi, soit leneen. Xam nga, man gisaguma ko, te suñu waa koñ tamit gisaguñ ko, waaw.
Père, maa lay siyaar. Loo bëgg na nga ni?
Affaire bi maanaam ban chaîne après nga ko mën a gisee?
Xam nga Wasaare.
Wasaare.
Waaw.
Après boo duggee YouTube.
Boo duggee YouTube, boo defee Wasaare rek di ko am. Kilifa gi, maa lay siyaar de.
Dellu siyaare, sëñ bi waay.
Boo jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, dellu.
Tur bi nan la?
Man Lat Sukaabe la may wooyee.
Lat?
Lat Sukaabe.
Lat Sukabel.
Waaw, Fall.
Lat Sukaabe Fall, tey couvre-feu bi Thiès noo ko gisee?
Ah, couvre-feu bi de, man pour man amul njëriñ quoi, amul benn sens pour man.
Lu tax?
Couvre-feu boo xam ne guddi guddi bu guddi bu guddi amul sens. Couvre-feu bi ñëpp, couvre-feu kay bëccëg ak guddi lan waroon yëpp, waaw. Tamit aussi tamit man nu ma gisee couvre-feu daal, affaire bi daal, man affaire bi mu doon damaa dépassé. Mu ma ci wax lenn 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 rek, dama ay waxi kii lay doon daal, wax yoo xam ne leen teguwut, parce que man affaire damaa dépassé, parce que affaire boo xam ne nu ko tàmbali woon defoon ko ba ay quelques laps de temps jëkk ñu arrêté ko, ci nga tàmm kiyaat ko, yàggul dara ñu delloowaat ko. War a mën a leeral daal lii daal lu waral affaire bi lan la, la moo ko, waaw, la moo waral exact ñaan couvre-feu, problème bi lan la au fond, yu wax ko jaam ñi quoi.
Xale yi Thiès daa mel ne nanguwuñu couvre-feu bi, moo tax bu guddi gi jotee dañuy taal puno, sànnantey xeer. Loolu loo ci wax?
Xëy na peut-être ñëpp bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis. Am na ñoo xam tamit aussi seen couvre-feu bi nii arrangé wu leen. Xëy na dem na ba ñoom mënuñu koo supporter, moo tax ñu jël ay xeer di ko sànni yooyu. Mais man jaralu ma ko daal. Waaw, jël ay xeer di sànni moom jaralu ma ko. Comme léegi.
Kaay kaay, léegi tur bi?
Man Mbaye Sène la, Mbaye Sène.
Xaalis.
Non, yoruma dara, damay xaañu nii rek, grand.
Mbaye, noo dundee couvre-feu bi Thiès?
Oui, mais couvre-feu bi moom metti na trop fi mu toll nii, dagg na suñuy liggéey, dagg suñuy activité quoi. Bu ñu sañoon moom, ah, président bi day jéem a xool neneen nu mu def, xam nga, pour mun a jàppale jeunes yi, ndax instant yi fii dafa metti, surtout ma Thiès. Thiès da ngay gis amul liggéey, booy dañuy xëy di takkale taaba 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 pour mun a yóbbu seen kër. Yow gis nga, yaa ñëw ci arrêt bi, gis nga ay chauffeuru ralimaan nga fekk ak tamit ay jakarta maan, ñoom dañuy taxale pour yóbbu seen kër. Léegi nag bu ñu confiné dañuy gën a sonal grand am déet, fii amul dara quoi. État bi nag moo war a xool nu mu war a mën a def, xam nga, ba jàppale jeunes yi, surtout ma jeune Thiès, ñu mën a liggéey, xam nga, casé wu moo gën a nice quoi.
Ñuy taal puno nag, loolee ne ak sànnante xeer.
Ah, mais ñiy taal pono moom, man loolu conseillé wu ma leen ko moom vraiment. Bu ñu sañoon lépp, xam nga, toog waxtaan la rek ba déggoo moo gën, xam nga, xëtër xëtër fajul dara quoi. Yaa ngi comprendre? Boo fi nekkee di taal ay pono, def ay affaire, ñu jàpp la, da ngay sonal say waay kër quoi, sonal say kilifa ak yooyu ak yeneen nit ñi. Balaa caag nag, xam nga, nga bañ a taal pono, bañ a def dara, xam nga, ñu jéem ko waxtaanee ci njekk ak teraanga moo gën quoi. Pour man loolu mooy affaire bi ah.
Solo chauffeur yi sax dañuy rang muy gaaw. Ayca, nañ leen ñibbi. Kaay leen mbokk yi.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Benn dëkk ñaari gaar, Thiès kaay la woon. Su ko defee dañuy ñibbi di leen tàggu ci tàggoo bi nga xamante ne ba ëllëg incha Allah. Jaajëf mbër bu yàqu booy dawal léegi léegi ba ëllëg incha Allah. Jaa ngeen jëf.